Lay woowee également ku jege étudiants yi, ambassadeur étudiants yi. Sànq dalal nga ñu dalal bu am solo, njëkkee ci studio ba déglu ñaari son. Dinañ ci ñëw ci actualité, surtout yu mujj yi ci yow. Bokk na ci hommage boo rendre ki nga xamante ne mooy dem si yàlla Thione Ballago Seck. Bi ñu mujjee dégg également di actualité, suñ ko mënee waxee noonu, di kal dinañ ci ñëw. Récemment également, je pense que yaa ngi jóge voyage fu mel ni Bruxelles ak Paris, ci benn showcase boo xamante ne yaa ngi ci woon, jëlee fa également benn raaya. Dina am solo ñu ñëw ci ak it album boo tuddee Climat, ànd ci ak ay artistes, jeunes artistes yoo xamante ni yooyu yëpp incha allah fas yéene ci ñëw ak yow, boole ko ak actualité. Waaye bi ci jiitu mooy li waral ñu seet si la, koor gi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, noo koy dundee? Mbaa mettiwul ci yow?
Waaw, koor gi moom mooy sunu congé. Nag weer la woo xam ne moom d'habitude duñ si sunu yëngu-yëngu yëpp dañ koy teg si suuf, def ko comme ni ko jullit yëpp di defee, incha allah. Donc ñaan yàlla rek ñu ko fekkewaat ko ay at yi at.
Bokkoo ci ñu ko ragal, koor gi?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Bokk temps yu la neex la ci koor gi.
Ah, temps yi moom tàngul. Xam nga Dakar bokk laa wax, Dakar moom tàngul, waaye gis naa ne intérieur bi moom xaw na doy waar.
Loo ci faral di jël ci koor gi booy dog, booy faral di jëfandikoo ak yooyu?
Ah, xanaa ñëpp di nga naan sa café ba pare lekk tuuti loo xam ne lii xëy na dina la mën a téye ba ci kanam a kanam a kanam. Waaw, ba ci kanam a kanam.
D'accord, dañuy ñëw léegi. Yaa ngi ubbee sànq ci ñu dégluloo, surtout ci profondeur texte bi, wax ci kal. Mu mel ni dafa amoon contexte bu waral nga ñëw ci, muy li xewoon ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ci bi ñuy wax diggante bëgg indi mbiru waaso foofu, nga ni du woon loolu, te loolu ba léegi actualité la ci réew mi. Bu yàggu dara gis nga léegoo-léeg ñu dégg ab imam moo wax lu mu warta wax ci jàngu bi, tuub ca. Barki Dembo Ndiaye nga dégg ku yëkkati ay kàddu, moom it am lu mu wax ci wolof yi. Lu mel noonu ñu koy dund Sénégal, xam naa lu lay war a metti la de boo gisee lu mel noonu.
Non, dañ ko war sax nangu, war dañ ko nangu, parce que lépp loo xam ne daf ñuy féewale, daf ñuy génne si suñu contexte bi nga xam ne bii moom la ñu xam que Sénégal réewu mbokk la, réew la boo xam ne bii am na lu fi sunu borom def, sunu maam yi itam liggéey ko, ñu ñëw sunu papa yi nekk ci ñun, ñu ñëw hérité loolu. Donc mu nekk loo xam ne dafa am solo lool si réew, parce que cousinage à plaisanterie dafa nekk si loo xam ne solo bi mu am sax, ñun li ñu am, il faut ñu xam lan la, parce que gis nga am na réew yoo xam ne si Afrique, même au-delà, dañu am boobu problème ba nga xam ne indi na ay musiba yu rëy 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 si yenn réew yi, ba ñuy wax sax génocide, maanaam mbirum reyante si ñoo xam ne ñi bokkuñu xeet. Ñun yàlla def ñun ñu am loolu ba di ko dundee, maanaam parce que tukulóor bi ñu naan jàmbu séeréer et cetera, joolaa bi ak séeréer bi nga ba si woy bi sax maa ngi jël exemple si Ageen ak Jàmboon. Mu nekk loo xam ne lii dafa nekk richesse boo xam ne bii importance bi mu am si suñu société, il faut ñu xam ko ba pare jéem ko lawal, jéem ko gérer ba pare jéem ko téye itam. Lépp loo xam ne daf ñuy teggi si boobu yoon, ñu moyu ko, parce que loolu day indi musiba, te musiba moom baaxul si réew. Ñun jàmm la ñu xam. Dëgg yàlla, si liñ juddoo, si li ñu màggee, si liñ mën bëgg tamit itam suñuy doom, suñu ay sët, képp koo xam ne kii vraiment ñoo nga di hérité, nga hérité jàmm, parce que je crois que loolu ñun chance boobu am nañ ko. Mais nag dañ ko war a liggéey. Du ñu nangu benn kenn ku jóge fële bëgg a yàq di déraper. Dañ ko war a jël teg ko si yoon. Parce que mën naa mu nekk njuumte wala ma mu nekk ku xamul la. Xam ku xamul nag dañ lay xamal. Et je crois que loolu itam lu am solo la, moo tax ma delloo ci waat loolu, wax si itam pour que xam nga ñun dañu nekk ñoo xam ne ay leaders d'opinion lañu.
Itam lépp loo xam ne li xëy na dafa baax ci sunu askan, baax ci sunu société, dinañ ko indi teg ko, parce que dañuy déglu. Waaw, je crois que ki lay déglu nag, tegal ci noppam loo xam ne lii dina am dégg-dégg itam, wala ba pare mu am njariñ ci ñun, parce que njariñ li leen si wut. Je crois que loolu moo tax ma way morceau boobu tudd Kal.
Nga wax ci aussi démocratie du ñu ko jàngal, te ku ko wax xel dina dem ci politique ak langue bi ni mu mel jamono ji. Xëy na du ñàkk it ci actualité boo koy suivre da nga gis ni am na leneen lu ci dugg, maanaam ni ñuy maanaam langue politique bi ñi ko seq, anam gi ñu koy defee daf ci xaw a nuru leneen lu uuteeg lu ñu xam. Su ma ko waxee, mën naa la jox exemple dossier Sonko Adji Sarr bi ni mu mel ak jamono ji ni ngay déggee ay audio yu kenn xamul ci wàllu woowu. Su dee ni yegg na ci niveau boobu ni maanaam nit mën na laa bañ a neex nga def ay complot ngir wàccee ko yu mel noonu it, du ñàkk xëy na boo koy suivre jàpp nga ni war nga cee mën a wax.
Li ñu si mën a wax mooy, parce que maa ngi wax si cité benn charte bi nga xam ne bii mooy Kurukan ak Fuga, mooy charte bi nga xam ne bii maa ngi koy jël naa si exemple ci kii 1236 la, xam loolu yàgg na. Donc ce qui veut dire que ñun Afrique kenn waruñu jàngal, maa ngi koy wax si way nag, kenn waruñu jàngal démocratie, parce que dafa nekk loo xam ne lii dañ ci yàgg, dafa yàgg si sunu continent, dafa yàgg si ñun. Dafa yàgg si sunuy maam ñi fi njëkk, mag ñu njëkk ña, njëkk njëkk ña laa sax bëgg wax. Donc il faut que du lu bees si ñun, du loo xam ne lii dañ ko war a jéggaan yi, déedéet, lu ñu am la. Mu nekk loo xam ne lii aussi lu am solo la. Si mbir moomu nga wax léegi, je crois que itam sunu mbokku politiciens yi, il faut ñu xam ne que Sénégal am réew la moo xam ne mii sénégalais xam nañu lu ñu bëgg. Gis nga sénégalais kuñ fi bëgg a teg yaa fi ne, kenn du leen jàngal teg leen fi ma dem ou teg leen fi ma sàmm. Xam nga Sénégal dañu mën nañu voter, ñun voter duñ ko jéggaani, duñ ko sax duñ ko jàngal. Même les grandes démocraties, ñaar dëkk yu mag yi dàq ñu voter. Nga voter bu amee, Sénégal yi dañuy yeew dem rangi sànni seen xob jëm ñibbi seen kër. Jarul xuloo, jarul xeex, parce que li ñu bëgg xam nañ ko. Donc jarul loolu yëpp ay wax yu bari yeeg ay saagante yeeg wax lu ñaaw ak loolu yëpp jarul ko. Sénégalais yi si seen bopp xam nañu li ñu bëgg, te li ñu bëgg loolu la ñuy def. Donc kenn du leen ko jàngal. Donc il faut que nit ñi xam ne ñi nga xam ne ñi ñooy xëccu def loo xam ne lii, wax loo xam ne lii, yow lan nga nar, lan nga yéene sa askan. Je crois que loolu la Sénégalais yi di xaar si ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj. Mais leneen loo xam ne loo leen bëgg a teg seen loxo duñ ko nangu, fële lañ lay teg, parce que Sénégalais ñu ngi seen kër toog, bu ñu xëyee liggéey, bu ñu ñëwee toog yor seen njaboot, jàpp seen njaboot, ñu naan la majorité silencieuse. Donc je crois que loolu itam lu am solo la. Loolu ku ko xam di nga teel a jóg jéem a def loo xam ne di nga teg si bëtu Sénégalais loo xam ne mën nañ ko gis, parce que wedd gis bokku ci. Def loo xam ne lii mën nañ ko teg si seen loxo ëllëg suba teel boo leen wooyee ñu sànni la xob, parce que affaire bi affaire xob la.
Xob la.
Waaw, te Sénégalais ku mën a sànni xob la.
Oui, nga wax tamit jàmm, yàgg nga ko wax ci Afrique, nañu wéer ngànnaay yi. Buñ koy dégg xëy na ci Sénégal suñu xel ci Casamance lay nekk. Wax nga sàng Aguène ak Jàmboon ci wàllu kalante ni exemple am solo la. Du ñàkk dégg nga it armée bi mu ngi def liggéey bu am solo foofu ngir jàmm dellusi, ba ñu wax ni tey mot d'ordre bi foofu mooy ni Salif Sadio nañ ko capturer, mu dee mu dund. Boo koy dégg ci fànn yuñ ci toll, jot na aussi foofu jàmm yaatu fa fu mel ni Casamance.
Mais Sénégal, xam nga li ñuy wax rek, Sénégal benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar. Casamance ci Sénégal la bokk. Donc vraiment suñu yéene mooy jàmm am fépp, nit ñi mën a dem fu leen neex, dem di dellu si, wax dëgg yàlla, nekk si seen liberté ak ci loo xam ne lii mu indi jàmm lal ko itam. Je crois que loolu itam lu am solo la. Casamance dafa nekk région bu am solo fii si Sénégal. Ñun yàgg nañ fa dem, dem ñu dëkk fa itam ñaari at, wër ko yëpp, xam nañu fépp la ñu dem foofu si Casamance. Donc xam nañu région bi bu baax a baax a baax. Am na ay moment sax yoo xam ne buñ fa daan dem dañu naan yéen est-ce que wër ngeen, xam nga. Mais ñun dañu ne ñun génn ñu suñu réew, ñu ngi biir Sénégal. Donc am nañu droit pour dem foofu. Donc jàmm jooju moom la ñëpp di ñaan te dañ ci war a dox, ndax gis nga fitna amul njëriñ. Du ko xamul booy lal fitna loo ciy wut loo xam ne li xëy na Xëy na peut-être pour yow sa bopp la, mais du amul njëriñ askan wi. Donc je crois que ñëpp lu ñu teg rek, nañ ko teg si yoon, mu nekk si jàmm, nit ñi mën a dem beeg dellu si bi dafa am solo lool. Parce que Sénégal moom Sénégal la, waaw, Casamance si Sénégal la bokk. Mënoo fexe ba tey ëllëg si biir ñu génne ko si Sénégal. Donc nag xam nga lu mënta ne, c'est pas la peine nga si sonn sa bopp.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.